Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ñu suivre ci seen Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Programme Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, ñi ci dal professeur Ousmane Ndiaye chaque semaine mu ñëw ci benn feebar boo xam day am ci réew mi, sonal Sénégalais yi. Mu ñëw expliquer nga ñu feebar bi mooy lan, ni muy manifester ci nit ki ak yan jafe-jafe la mën a indil doomu aadama bi. Suñ paree ci loolu nag, ñu ñëw ci partie bi nga xam ne moo ëpp solo, muy prévention, ñi bañ feebar bi dal leen, nan lañu war a comporter woo ci seen dund, ak ñi nga xam nag feebar bi da leen a dal ba pare, maanaam ndax am na ay gàncax fii ci réew mi yoo xam ni da koy faj ak nan la koy faje. Kon professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, liñ lay njëkk laaj mooy maanaam hernie mooy lan?
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu, di la ziare, di nuyu mbokku internet yi nga xam ñu ngi suivre yëpp. Di leen dellu rek di baalu àq ci koor gi. Di ñaan Yàlla moo fulal ñu sunu jaamu Yàlla yëpp daal. Moo xam koor la, moo xam naafila la, wala zikar la, wala sarax la, ak luñ ci mënti def rek. Ci xeetu jaamu Yàlla buñ ci mënti def rek, Yàlla moom fulandil ñu ko bu baax a baax.
Amiin yaa rabbi.
May ñu aussi ñu fekk ko ay déwéni déwén.
Amiin, amiin.
Te ni mag ñi di wax rek, at mu ñëw rek dàq ba ci des tamit. Waaw, loolu tamit da ciy am solo.
Yomb na ko, amiin.
Waaw, xam nga fekke déwén baax na, waaye nag bu fekkee at mu ñëw dàq ba ca topp tamit, day gën a baax rek. Waaw, moom la mag ñi moom dañ daan wax ni déwén Yàlla na dàq ren, su na mee ñaaw Yàlla mel ni ren. Am na benn paa nag daan bu na mee ñaaw Yàlla na dàq ren. Waaw, bu na mee ñaaw Yàlla na dàq ren.
Dëgg la de.
Waaw, parce que ren am na koo xamante ni xëy na mi ngi feebar, wala dëkk bi demeewul noonu.
Bu melaatee noonu du baax.
Du baax, waaw kay. Donc bu naree ñaaw rek Yàlla na dàq ren. Waaw, incha Allah. Bu ko defee nag Pape, hernie feebar la boo xam ne ñu bëri ñu ngi ñu koy laaj parfois. Xam naa ñu ngi ciy doog def vidéo tey. Comme ni nga ko yàggee di waxee rek, yenn saa yi nit ñi woo ñu di ñu laaj vidéo garab nangam wala feebar nangam. Mais def leen dànk rek, chaque weekend rek dañ leen defal benn vidéo ci benn plante ak benn feebar. Waaw, ndànk-ndànk rek. Jarul yàkkamti. Am na ci ñoo xam tamit, Pape, dañuy seetaan benn vidéo rek, woo la di la laaj feebar nangam, fekk def nañ ci vidéo yu passé tamit.
Waaw.
Yooyu tamit jar na di bàyyi xel daal. Donc bu ko defee, hernie moom la ñuy waxtaanee tey. Hernie en général daal, Pape, définition bi gën a gàtt wala li ñu mën a ni ñu ko mën a comprendre mooy benn déplacement wala organe boo xam ne fa mu waroon a nekk, fa mu waroon a loger wu, dëkk fa, nekk fa, dafa génn dugg feneen exemple. Mën nañ ne daal loolu mooy hernie ci gàttal pour nit ki seetaan mën a comprendre. Maanaam fu mu waroon a dugg, organe bi wala une partie de l'organe fi mu waroon a nekk carrément nekku fa, dafa déplacé wu dugg feneen, loger foofu boo xam ne du këram. Donc loolu mooy hernie.
Loolu yéeme na di.
Waaw kay, noonu lay demee. Léegi bu ko defee, tey mi ngi mel ni tey bu ñu ko doon misaal pour mu leer, nit ku jógee këram dugg ci beneen kër.
Jaawale.
Jaawale, waaw kay, dugg ci beneen kër. Xam nga mën nga su boobaa moom nu am na leen, am na tur bu muy tudd. Waaw, mën nañ ni gan ki, gan gi la exemple.
Waaw.
Xam nga gan moom mooy ku fi dëkkul. Waaw, hernie nag mooy ku fi dëkkul na, maanaam ci.
Mën naa nekk gan, mën naa nekk sàcc.
Wax kay, waaw.
Mën naa nekk intrus.
Intrus, un intrus rek, waaw. Maanaam ko fu mu nekk daal dëkku fa moom.
Waaw, d'accord.
Waaw, foofu la. Loolu mooy hernie en général. Loolu la ñuy wax hernie. Léegi hernie yooyu nag dafa bëri ay façon. Am na li ñuy wax hernie inguinale. Am na moom la ñuy ëpp lu ñuy waxtaanee tey. Am na lu ñuy wax hernie ombilicale. Am na lu ñuy wax hernie fémorale. Am na hernie discale. Am na hernie hiatale. Donc yooyu yëpp ay façon hernie la. Donc hernie dafa bëri façon te mën na génn fu nekk daal. Organe bi mën na déplacé wu fu nekk exemple.
Ah d'accord, yi kon tur yu wuute yooyu mooy ça dépend ci organe bi nga xam ne moom moo déplacé.
Waaw, noonu lay demee rek en général. Waaw, noonu lay demee. Donc bu ko defee en général daal, ci en gros, loolu la ñuy wax hernie. Léegi nag hernie bi ñuy ëpp nga xamante ni buñ nee hernie rek, li ëpp en général nit ñi di ko dégg mooy hernie inguinale. Nga xamante ni en général bu dee lu mel ni góor exemple, lu mel ni li ñuy wax testicule yi, mooy waaye Yàlla yi nga xam ne mooy nekk suuf awra bi. En général mooy gis da ngay gis benn bi wala ñaari mu nekk foo xamante ni waru fa nekk ba mu day rëy. Donc noonu muy développé woon nga xam ne dama ngande en général, loolu mooy.
Benn bi rëy, benn bi da mel ni dara newu fa.
Waaw kay. Donc gis nga, loolu mooy hernie en général.
Donc
Boobaa xanaa ñaari ñoo dem nekk ci benn mbuus bi, bàyyi benn
Waaw, bàyyi benn bi, exemple mën na nekk loolu noonu. Donc gis nga benn bi fi mu waroon a loger yu demee noonu, nan lay def. Mais nag li ci compliqué mooy hernie aussi day màgg, day màgg, parce que affaire boobu noo koy gën a bàyyi muy gën di pousse, di gën di.
Waaw, comme dafa dem dëkk ci kër gu mu war a nekk.
Waaw kay.
Pour mu indi fa jafe-jafe day yomb.
Day yomb, waaw kay. Donc loolu daal en général pour nit ki mën a comprendre, donc loolu mooy hernie.
Comprendre.
Donc hernie boobu nag day grossir parfois, day màgg. Donc mën na dem ba sonal nit ki lu baax a baax. Defe naa man su ma juumul, dama xamul nag loolu la wala déet ci olof, est-ce que bokkut ak xuuxaan? Mën nañu wax xuuxaan, defe naa.
Waaw, xuuxaan de am na. Xuuxaan tamit day loolu la.
Comme genre yooyu la rek, comme genre yooyu la.
Waaw, ndax xuuxaan mën na dugg ci même catégorie.
Catégorie daal, waaw. Xam nga parfois baatu olof yeeg français yi day xaw a kii. Mais xam naa kon catégorie boobu lay Waaw kay, waaw.
nekk. Maanaam awra bu gonflé la. Gonflé ba toll ba rëy boo xam ne ni mu war a toll.
Bu war, waaw.
Ak ni mu war a toll normal bokkul.
Du ko bokkul.
Voilà.
Donc noonu lay demee. Donc en général loolu mooy nekk hernie. Parfois noonu lay demee quoi. Donc en définition hernie daal, pour nit ki seetaan mën a comprendre, noonu lay demee. Léegi hernie boobu nag parfois day màgg, di ngand, di ngand, di ngand, mën a dem ba sonal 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 sonal
complication.
Léegi bu fekkee nag hernie boobu ñu waxee muy hernie inguinale boobu, parfois dañuy wax toujours nit ki, xam naa dina ñëw ci prévention yi buñ koy def, ki ko amee parfois muy éviter de soulever wala muy yëkkati lu diis. Lu ëpp lu diis, parce que su boobaa kii bi da koy mën na koy sonal. Parfois tamit di sëqat. Sëqat aussi bi mën na koy sonal, day bokk ci symptômes yi parfois ñu koy amee. Parfois tamit dañuy indi ay kii yu bari, ay sëqat yu bari wala ay douleur abdominale. Dem ba tamit biir bi di ko jàpp, ci bokk na ci symptômes yi nga xamante ni moom lay wane ni nit ki amee hernie noonu lay def. Mën a dem ba indi constipation, xam tamit nit ki hernie bi bu ko jàppee mën a dem ba seere, dafa ko seere bu metti sax parfois. Wala mu indil ko sëqat boo xam ne day chronique, xam ne foo ko fekk day sëqat. Donc parfois gis nga kon sëqat parfois, Pape, day nekk liñ ko ni ñu ko waxee woon rek, en général sëqat du feebar, mais symptôme lay nekk en général. Donc en général nag médecin yi foofu la ñuy jamee tradipraticiens yi. Au lieu tradipraticien bu naan mën naa faj sëqat, ñoom médecins yi dañuy jàpp ni sëqat du feebar en général. Sëqat carrément du feebar dëgg-dëgg. Mën na nekk feebar quoi, mais ni ñu koy waxee maanaam.
Daa am feebar bu ko waral.
Waaw koy, sëqat foo ko fekk symptôme la. Dafa am lu waral sëqat.
Feebar bi la nit ki war a wax.
Waaw kay, feebar bi la ñu war a wax. Léegi yow boo ne mën naa faj sëqat rek, day indiwaat beneen jafe-jafe. Donc boo tax ñaari médecine yi foofu la ñu amee tuuti jafe-jafe, détails yu ndaw yooyu, mais feebar la rek da, c'est-à-dire nit ki moom lépp lu bokkul ci moom rek mu koy def feebar la.
Waaw, parce que li mën a tax nit ki sëqat daa bari.
Waaw kay. Li waral nit ki di sëqat dafa bari. Waaw kay, mi ngi noonu. Léegi nag pour nga faj sëqat bi, foog nga xam lan moo ko waral. Donc foofu noonu lay demee. Comprendre? Mën na nekk asthme, mën na nekk kii nu mu tuddati, choléra, kii nu mu tuddati, feebar bële. Tuberculose wala yu demee noonu, gis nga. Donc yooyu yëpp xeet yooyu la nekk. Donc nit ki tamit bu amee hernie mën na def ci ni ñu koy xamee mooy mën na dem ba xel mi di tey. Muy am ay nausée, di bëgg a wàcc toujours. Xam ne xel mi day tey te day bëgg, day waaj a wàccu. Wala boog xel mi sax mën na bañ a tey, mais muy wàccu tamit. Parfois mën na ko indil ay vomissement. Donc yooyu yëpp mën na ko indil problème. Mën na indil ay problème au niveau douleur yoo xamante ne au niveau inguinal bi mooy fi mu logé wu noonu foofu sax. Mën na dem ba day metti parfois. Mais nag mën na metti comme mën na bañ a metti aussi. Donc ci séntu bi mën na, c'est-à-dire
nit ki mën na ko bañ a indi lay douleur.
Douleur, waaw.
Mais mu koy indi, mu koy gêner.
Mu koy gêner, waaw. Parfois tamit mën na dem, am na ñoo xam ne sax même bu compliqué mën na dem ba indi la ay problème difficulté urinaire, maanaam ci wàllu saw bi sax. Mu indi la ci ay jafe-jafe. Donc yooyu yëpp day taxawaat ci wàllu hernie inguinale boobu. Donc bu ko defee daal, Pape, en général loolu mooy constat yi nga xamante ni def nañ ko ci ñi nga xamante ni dañu amee hernie. Donc bu ko defee nag, comme ni ñu ko waxee woon, façon yu bëri na. Mais boobu daal lañ ci gënoon a indi loo xamante ni dañ ko mën a développer.
Boobu fu ci lu muy nekk, ci mbàq lay nekk wala?
Non, bokkut ak bi nekk ci mbàq bi carrément.
Dafa mel ne am na muy nekk ci mbàq.
Am na bi nekk Moom nga mën.
ci boobu laa ëpp lu ma doon. Waaw, boobu moom xam naa ko.
Ok.
Am na nit ki mbàq bi day dem ba dafay mel membrane bi téye mbàq bi dafa Jékki-jékki am fissure.
day waaw.
Léegi mbàq bi di déborder dugg foofu.
Muy xaw a génn.
Waaw, nga xam da koy obligé ko bësaat.
Di ko bësaat muy dugg. Waaw, boobu tamit day am hernie, boobu tamit day am.
Waaw.
Waaw, ñaari hernie yëpp ak bu ci mënti doon. Parfois nit ki bu taxawee, ci la hernie bi di gën a wàcc.
Ci lay gën a am doole, mais bu tëddee ak pour position Wala waaw, mën na dellu, wala tëdd wala mu toog, mën na dellu.
Mën naa dellu.
Donc yooyu yëpp ci façon hernie lay bokk. Donc noonu lay demee.
D'accord, moom feebar buy gêné la de. Mais nag ndax c'est mortel wala?
Non, c'est pas mortel de. Mën na bañ a indi gaaw a dee.
Mën na bañ a rey nit.
Parce que am na ay solution, waaw. Donc solution yi xam naa buñ ci ñëwee. Mën na, c'est pas gaawut a rey la.
Ah, d'accord.
Gaawut a
Léegi nag moom exactement. Waaw, léegi la moo koy joxe?
Li koy joxe mooy en général faiblesse, li ñuy wax faiblesse musculaire, c'est-à-dire cause yi sax gars yi xamaguñ ko bu baax. C'est-à-dire la science moom mënagul a wane ni exactement lii mooy joxe hernie, mais jàpp nañu daal li ci bokk mooy faiblesse musculaire, c'est-à-dire muscle yi mën na faible ba nga xamante ni tey li mu waroon a rôle bi mu waroon a jouer foofu, dafa jouer, mu bàyyi ko, beneen rôle jouer ko. Loolu la ñuy wax faible musculaire. Donc muscle yooyu bu faible rek, en général mën na indi problème mu nekk hernie. Parfois tamit am na ñoo xam ne toux chronique, sëqët bu chronique, comme ni ñu ko waxee woon sànq. Waaw, mën na dem ba indi ko. Kii augmentation de la pression de l'abdomen, maanaam mën na dem ba mbàq wala biir bi am benn pression boobu. Léegi pression boobu tamit mën na dem ba nga xamante ne day indi, maanaam day xam nañ ko mën a développer. Day am benn pression nga xamante ne dafa day bës organe bi. Au lieu organe bi jaar fi mu waroon a jaar, far mu dévier. Maanaam tey xam nga bu ñu doon rang, maanaam ni ma la mën a expliquer, bu rang amoon ñuy buuxante am. Nu ko xam ne boo ko buuxee rek day génn.
Day déborder.
Day déborder.
Waaw.
Donc noonu la demee.
Loolu xanaa comme ñi nga xam ni peut-être comme nit ñi ñi constipé, xam naa xëy na kon loolu mën na comme ko seere.
Waaw, loolu laa Waaw, sànq wax naa.
Wonk bi muy wonk noonu. Loolu sama xel ci loolu la dem.
Ngi noonu, constipation yi da koy indi ci symptômes yi. Donc bu ko defee yooyu yëpp ci hernie bi lay bokk quoi. Donc en général daal, donc hernie mooy loolu quoi. Feebar bu bëri na nag, surtout. Bëri na surtout ci góor ñi. Hernie inguinale boobu bëri na ci góor ñi en général. Dañ koy réclamer lu bari, dañ koy réclamer lu bari.
Daa mel ni si góor lépp lu muy daal.
Waaw, yooyu góor lay ëpp lu muy daal. Donc bu ko defee nag façon kii daal bëri na. Donc moom la ñuy wax hernie inguinale ou bien hernie testiculaire bu la neexee tamit.
Léegi la nit ki moom, comme par exemple tey man su ma jékki-jékkoon mu bëgg xam ndax am na si sama yaram fu ko am, ndax am na façon bu ñu ko mën a, maanaam ay manifestation yu muy mën a am ci nit ki.
Waaw.
Sans mu dem hôpital quoi.
Non, en général bon, soit li nga wax sànq rek. Mooy loolu moom day nekk loo xam da nga koy gis carrément. Soit mu génn sa yaram, bu fekkee demoo hôpital moom. Soit nga dem hôpital ñu defal la ay examen yu demee noonu wax la ko. Ou bien muy nekk, xam nga day nekk loo xam Waaw kay, da nga koy gis, loo xam ne da nga koy gis la.
ne bu dee ba débordé ba fees moom.
Donc boo ko gisee nag da ngay xam ne lii moom ñëw na parce que lii bokku ci. Exemple noonu lay demee quoi.
D'accord, léegi genre comme niñ naan malformation quoi.
Waaw.
Fenn mel ni mu formé ak ni mu war a mel.
Ni mu war a formé, waaw, léegi.
Comme li nga wax ci testicule yi sànq.
Waaw. Mi noonu, comme ni nga wax ci mbàq bi rek, mën na dem ba ci kii bi. Bu fekkee wala jumbax bi, am na ñoo xam ci jumbax lañ koy am, mooy ombilical boobu. Hernie ombilicale boobu. Nga xam ne dañuy yegg ba caag gis ko mu.
Waaw, boobu la ma xam ko, dafa daloon sama papa moom, dañ ko opéré sax.
Waaw kay.
Dañ ko opéré.
Day déborder quoi.
Dindi ko.
Waaw, hernie daal en gros mooy benn boule rek bu génn fenn fu mu warul woon a génn. Jeex na daal, maanaam ci gàttal. Xaw ma nag nit ñi dinañ comprendre am.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Waaw, loolu kay leer na. Waaw, kan na ni nga koy expliqué sax dafa gën a mën a gën a simple.
Waaw.
Man xam nga man damay laaj nag ba ma ñëw ba bi mu demee yëf opération kii, médecin bi ko doon war a defar opération bi, dama doon poser question yu bari quoi, voilà, ci affaire bi.
Ci affaire bi.
Waaw, parce que affaire dafa raglu quoi.
Waaw, dafa.
Léegi man li taxoon ma ko doon gën a laaj pour côté prévention bi laa ko doon gën a laajee. Pour maanaam lii nan nit nan la mën a dundee ba lii du ko dal.
Du ko dal, waaw.
Waaw, man côté boobu laa ko doon gën a questionné quoi. Après mu jël temps expliqué ma tuuti. Waaw, médecin comme dañuy yàkkamti.
Waaw.
Ñàkk temps.
Duñ la.
Voilà, bi may expliqué da doon demaale.
Waaw.
Ma topp ko muy expliqué.
Doo mën a comprendre.
Voilà.
Donc loolu la.
Waaw, loolu xam naa am na solo, xam naa léegi leer na, kon xam nañ lan mooy hernie.
Hernie, waaw.
Ak nan moo koy jox nit ak nan lay manifesté wu.
Manifesté wu, effectivement.
Waaw, xam naa bu fekkee am na loo ci bëgg a tëj, après ñu ñëw ci deuxième partie bi, ñëw nag ci li ëpp solo. Muy maanaam li nga moom mooy prévention yi ak solution yi. Voilà, ci ñi mu dal.
Waaw, loolu li ñuy wax Pape, loolu moo ci ëpp solo toujours rek. Parce que objectif bu vidéo yi loolu la, mooy prévention. C'est-à-dire toujours rek ni ñu koy faral di waxee, nit ki moom su xasee ba feebar rek dina ñàkk 10 dërëm ci faju. Te bu dee prévention mën naa am doo ñàkk dara wala juróom ngay ñàkk. Te léegi di feebar nag bu la xasee dal, pour nga faju su wér sax beneen domaine la, ba loolu beneen Beneen niveau la.
Dëgg la.
C'est-à-dire mën nga faju, mais est-ce que di nga wér?
Waaw.
Donc léegi nag nit nag ma li ma Wolof di wax ni mag mooy faj boppam. Am na yoo xam ni nit ki moo koy moo koy moytu ba yenn feebar yi du la dal.
Dëgg la. Bien sûr.
Waaw, mais kuy tëñëx tëñëxi rek moom lu nekk lay dal. Bu ko defee loolu la. Bu ko defee daal di leen joxaat dig daje comme ni nga waxee rek ci beneen vidéo bi nga xamante ni mi ngi ñëw. Ñu wax leen ci wàllu solution yi. Waaw, toujours dama koy faral di expliquer. Nit ñu bëri dañuy seetaan benn vidéo bi, comme ñu seetaan ci hernie nii.
Waaw.
Woo la ni la dama bëgg nga jox ma solution yi.
Waaw, fekk mi ngi ci beneen vidéo.
Fekk mi ngi ci beneen vidéo. Toujours dañ leen koy wax, vidéo bu ñu def feebar rek, solution mi ngi ñëw après. Boo ko xoolee di gis nga ci solution yi ñu joxe. Donc toujours nit ñi tamit ñuy bàyyi loolu xel. Vidéo boo xam feebar bu ñu joxee rek nga seetaan vidéo, xamal ne am na beneen vidéo boo xam ne def nañ ko pour joxe ci ay njariñ. Waaw, loolu daal lañ ci mënoon a yokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Loolu leer na, macha Allah. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous, xam naa si deuxième partie bi nga xam dañuy ñëw ci li nga xam mooy prévention. Ñi nga xam ne bëgg nañ, maanaam bañ nañ bokk wala bëgguñoo am hernie wala bañ nañoo am hernie, nan la ñuy dundee, façon dund la ñu war a comporté woo, ak ñi nga xam nag actuellement ñi ngi ciy souffrir, da leen a dal, ndax am na ay garabu wolof comme ni ñu ko waxee yoo xam ne da koy saafara. Kon professeur, ñu ngi lay remercier.
Waaw Pape, ñu ngi lay remercier bu baax.